Salaam salaam gars yi, xibaar bu neex. Woyofal bi woyof na lool ci askan bi, mais ñi nga xamante ne jot nañ seen facture courant, lu ñu nemmeeku mooy courant bi dafa wàññeeku. Ñu bëri dañoo yaakaar ni peut-être que période seddaay lañ nekk, lu ñu doon consommer avant ak léegi du benn. Mais gars yi, képp koo xamante ne jot nga sa facture, képp koo xamante ne ko doon dugal woyofal, xam ni nga ni carrément que changement am na. Sénégalais yëpp ñu ngi koy rafetlu, sénégalais yëpp dañoo am contentement. Gàcce ngalaama président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko. Instant bi moom ñëpp kontaan. Vision 2050 lii moom sénégalais yi ñëpp ci kontaan. Wasalaam, ku mer tampi.
Salaamaaleykum mbokk yi, li ngeen di wax ci facture courant bi rek laa ñëw pour dëggal. Sunu facture kër moo nekk ni parce que 100 000 la daan doon, ay 90 000 yu tegal, tey 36 000 bii paas bii ñëw nii. Xam ngeen ni lii daaw ñu askan wi daaw ñu ko lakk. État bu ñàkk yërmaane dara gënu koo bon ci aw askan. Maanaam ñi yor ku Senelec war nañoo expliquer quoi. Ñoom ñoo daan jékki-jékki rek def lu leen neex, fa kër gu nekk ñu xool lañ fay yóbbu xanaa. Mais nit ñi mënuñu woon dal lakk ay 90 000, tey ñuy ñëw di lakk ay 35 000, loolu mënul nekk. Maanaam dañ daan bàyyi nga liggéey ba weer yu dee, ñu ñëw ñu donget li nga liggéey lépp yóbbu. Loolu moo am. Mais askan wi daawuñu li ñu leen regoon, wallaay daawuñu ko utiliser. Kër goo xam ne du frigo du dara, te sañu ñu ko, mënuñu koo ñàkk, faaw ñu fay ko. Loolu lañ doon teg askan wi. Ñii est-ce que jar nañoo yërëm? Est-ce que Mansour Faye bii ma gis muy ñu bàyyi muy baagante di dem ak a ñëw, est-ce que yoon la? Est-ce que ñun ay Farba Ngom bu feebar ci kaso bi war nañ koo lijjanti? Ñun loolu li ñu doon teg ni lan la ñu daan yóbbee?
Waaye réew mi temps yëngu na de. Somme teer baa ngi ne jalañ ak soble seeg carotte yi rek. Ay waay, lii ngeen ñu waxoon de. Tool yaa ngi si àll bi, gaa yaa ngay bay. Lii barki borom Tuubaa Mbàkke, Sonko Diomaye, Yàlla ngeen fi yàgg su wér. Saa yi nag may gay comp ya ngeen daan comp, yokk leen seen loxo nag. Pomme de terre bi yow mën a fi mu ne. Ah waay, benn tibb rek 100 francs, léegi def leen ko ñaar. Jërë ngeen jëf waay Diomaye.
Patriote, taggaat leen seen bopp bu baax, waxaat alhamdulilah bu baax. Seen xeex niilul. Andi ngeen ci bopp réew mi nit ñoo xam ne nit ñu seen dëkkër ñor la, nit ñu Sénégal ñor la. Ñëpp gis nañ bu baax a baax marché bi instant yi nu mu demee. Pomme de terre ak soble, heure bii da nga daan toog ñu aj ko ba ca kaw, naan marché bi amul lii amul lee. Ren ndugg ak pomme de terre ak soble ci mbaaxu Yàlla lépp ngi ci marché bi, bëri loolu tuur fi lu waaye am def ci sa biir. Waaw, loolu ñu ngi ciy gis suñuy bët. Démb li ma gën a neex mooy ministre bi Serigne Gueye Diop, dem bi nga dem Fuuta at li nga xamante ne ñoom gis nga ko fa ci ay soble. Ñoom problème bu ñu mës a am mooy lan? Chambre froide. Te démb dégg naa nga wax ci wax ju am solo ci 40 chambre froide yi ngeen bëgg a construire. Lu ngeen ci defar du doy. Ousmane Sy sama xarit la, xam naa démb ba mu gisee loolu kontaan na lu mu yàgg di jooy la, lu ma yàgg di jooy la. Na ma bokk na ci li gën a tax ma génn ci Macky Sall mooy xam na ñun suñuy bëgg-bëgg. Dañuy yor ay hectares di ci bay soble, mais day yàquwaat suñuy loxo. Dañuy obligé bay ba pare di ko wanteer pour mu bañ a yàqu suñuy loxo. Te moom xam na suñuy bëgg-bëgg ba pare mu toog ne du ko def. Ne ma mais jeunes yi ñoo commencé di rocceeku di yeewu, jeunes yi ñoo commencé xam ne waa ji daf ñoo bëgg a utiliser mais bëggu ñoo jëriñ. Te loolu vote yooyu ngeen voté yéen ña fa ne jëriñ na leen, parce que tey gis ngeen gars yi jéemu ñoo xool fii ñoo ko gañe wala gañewuñu ko, Sénégal moo leen ñor. Te loolu ñu leen dig dinañ def seen kéemtulaay kattan ba ngeen teg ci bët, parce que Sénégal pour ñëpp la. Sénégal benn Sénégal la, du Sénégalu ñii ak Sénégalu ñee. Képp ku muri sa xel te di gisal sa bopp xam ne ñii fi ne amuñu xàjj ak seen ci ñi leen voté ak ñi leen votelul. Mais ñi Yàlla natoo muur seeni xol, muur seeni dënn, ñi seytaane muur seeni dënn sa laay wax, ñooñu duñ gis lu baax te duñ ko wax. Wax dëgg fa ne Yàlla am nañ mbégte ak kontaante. Ren gis nañ bu baax évolution bi am ci marché bi, ñëpp a ngi ciy teg seen bët ci denrées alimentaires yi, ci baisse des prix. Yéen a ngi jaayante lépp lu ngeen mën pour sénégalais yi mën di lekk di naan. Facture courant yi gis nañ bu baax li ci xew. Ñooy gis lépp de, ñooy gis lépp. Gaa ngi teg seen bët. Gouvernement bu bees bi, nit ñi ñu ngi teg seen bët ci li ngeen di jaayante pour que réew mi nit ñi di lekk ba suur, di naan ba màndi, di bay di dundee. Ñu ngi gisal seeni bët bu baax a baax a baax. Ki bëggut a gis nag, kooku boo ko arteeloon asamaan si mu ne la du moom. Mais ñëpp ñu Yàlla may xel mu sell. Te nee naa la li gën a métti si àdduna mooy ku seytaane muur sa xol, doo gis lu baax te doo ko wax. Ne ñun Yàlla dimbali nañu Ba gindi nañu ba ñun dañuy gis lu baax te dañ koy teg bët te dañ ciy wax. Gis nañ effort yi ngeen di def ci denrée alimentaire yi, surtout Sénégal lu ñu ëpp lu ñuy lekk ceeb la, te ñun néew di doole yi ñu si ëpp non parfumé bii la nit ñi di lekk, mooy ceebu Sangomar bi. Képp ku daan jënd non parfumé au Sénégal, daan nga dem ba di ko jëndee ay 22 000 francs. Léegi da ngay dugg jënd 50 kilos, ñu jaayale ko 17 500, ñuy jaayale ko 17 000. Donc nga gis foofu benn wàññikute bu 4000, te gars yi ñu ngi naan day wàññeekuwaat ci fan yi ñu jëm. Wax dëgg fa neex Yàlla, képp ku ko weddi ku ne daa fekk nekkoo kuy tàmm di jënd ji ceeb, parce que ñaaraama kiy participer ci biir kër ak kiy génnee xaalisam di jëndalil boppam. Yow miy jëndali sa bopp daan dugg ci bitig di jënd, guddi ñu toll yaa gën a xam ne yow la nga doon jëndee ak li ngay jëndee tey am na nga di différence. Te ñu ngi ciy sant gouvernement bu bees bi bu baax, di ñaan denrée alimentaire yi lépp luñ ci mën, luñ ci gën a mën nañ ko def, parce que sénégalais yi loolu lu leen yitteel la. Courant bi, képp ku ko daan fay sa facture de yi weesu, génnee ko nga méngale ko sa facture bi nga jot nii. Wax dëgg fa neex Yàlla, di nga xam réellement que ne jàmm ngi ci biir réew mi, te fa ñu jëm nii fu neex la bu baax a baax, lu nit di teg bët la. Te loolu xam ngeen ko yéen bu baax a baax a baax. Ñaara am xam ne pat ar xam te wax ko, mais Yàlla ñi mu dimbali mu muri seeni xel dañuy gis lu baax di ko wax. Mais am nañu seydaane muur seen xel, daray àdduna munta fexe bañ wax lu baax wala ñu koy gis. Mais ñi nga xamante ne ay néew di doole lañ, ay jaayante.
Waa APR de fan yi ay reetaan lañ ma def. Nee nañ dañoo créé seen slogan noonu, nee nañ mos dem, mos dem lañ tuddee nguur gi. Kii kay maanaam mos jooda la, jooda mos jooda. Maanaam ñii moom dootuñ fi jug say woo ngeen def ko seen bopp bi. Gis ngeen ni ñu commencé nii di wàññi dundu geeg courant beeg ñoom seen yi ma gis nii, bis bu dëkkut ñii duñ fi jóge, ñii duñ fi jóge. Waaw, baax na, xaw ma mos dem xaw ma, waaye lii ma gis nii mos jooda la, mos toog.
Salaam salaam askanu Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Waa média sénégalais, ana ngeen ci ñenn ñi ma ko sañ a wax? Waaye yéen doo leen fësal ministre bi yor wàllu mbay mi, doo leen fësal pomme de terre bi ak soble bi, waaye yéen doo leen fësal courant bi ak ndox mi. Fan ngeen ne, média sénégalais yi? Fan ngeen ne en tant que média de Sénégal? Sénégal mbaax commencé fee feeñ, gën commencé fee feeñ, yiw commencé fee feeñ, ngeen ne yéen doo leen ko fësal. Dee leen fësal liggéeyu état bi te bàyyi hypocrite bi ngeen nekkee. Yenn média yi mag, yenn média yi, du ñëpp nag. Dee leen fësal liggéeyu état bi te ngeen bàyyi nëbbutu bi. Du leen génn ngeen wax ci courant beeg pomme de terre beeg soble bi.
Gars yi, changement dina am de, wallaahi changement dina am. Sénégal yemul ci Dakar donc. Li ñu nemmeeku ci mandat Diomaye bi mooy dëkk dëkkaat yi ñu ngi def seen kéem kàttan pour ñu yóbbu fa courant ak ndox. Mu doon lu ñuy rafetlu parce que am na ñu bëri ñi nga xamante ne dañ leen a fàtte woon, dañ leen a beddi woon, mais instant bi ñëpp kontaan. Xoolal lii, guddi gi ñëpp kontaan ñu am courant, c'est parce que xamuñu ko woon. Président yi fi jot a jaar yëpp dañoo jël lépp centré ko, focus ko ci Dakar, te Sénégal yemul ci Dakar donc. Macha Allah, lii de incha Allah bo bu soobee suñu borom, boo leen ko continuer nii, waxuma la vision 2050 de, waaye vision 2100 di ngeen fi toog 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 ba abadan daay man. Wasalaam.
Sénégal dangay dox, ñu ne ñuy naan la dëkk bi dafa metti, dund bi dafa cher, dund bi dafa lii. Nga xam nga Sénégal dafa gaaw fàtte, ndeysaan, ndax dañuy fàtte ni daa am lu fi jóge yàq dëkk bi. Léegi ay nit ñëw wala réparer dëkk bi. Xam nga boo ñëwee fekk terrain vide, doo ñëw teg say briques rek dëkk. Kon benn 6 mois nga ciy dëkk, kër gi daal di daanu. Te il suffit que à chaque fois ngay def loolu, yow kañ ngay dajale, kañ ngay dencal sa doom yi ci compte? Doo ko def. Léegi nag pour kër gi mën a dëgër, il faut nga daane lépp, nga commencé gasaat. Waa kër gi nekk ci kër gi, utal leen tànt, tàntal leen ko ci mbedd bi, ñuy muñ sedd bi, di muñ yooyi, di muñ ngelaw li, di muñ lépp. Mais bés bu kër gi pare ba ñu dugg ba dëkk, ah, dinañ xam ne tabaxal nañ leen kër.
Fi mu toll nii, Sonko ak Jomaay loolu la ñu woote: jub, jubal, jubbanti, jub, jubal, jubbanti. Kër gi dañ koy gas ba mu xóot, fonde ko ba mu dëgër këj, nga xam ne bés bu ñu si waa kër gi duggee, duñu am lu leen naqari. Waaw, bu loolu weesoo, soble wàññeeku na, pombiteer dina bari. Séeréer si nag laa nar a yërëm, ndeysaan, moom dañoo bëgg pombiteer. Pombiteer gi dina bari, dina bari de. Courant bi dégg naa aussi wàññeeku na, loolu bàyyi leen ko xel. Waaye ñun lii lañ bëgg nag, changement, changement total.